Waxtu woowee jot ci studio RFM, xibaar yi guddi gi, asalaamaaleykum. Kër ga daanu démb ca Tëngéej ci ba juróom faatu ca, juróom-ñett jële ci ay gaañu gaañu. Suñu ndaw dellu na fa tey ji, fekk waa koñ ba ci njàqare. Inspecteur général des bâtiments ne borom kër ga ci boppam moo modifié kër ga ci lu jaarul yoon. Mu xibaar itam ne réew mi am na lu jege 1500 bâtiment yu ñu war a daaneel. Boubacar dañu ko mooy nekk ganu xibaar yi. Doomu Niger yi nekk ci Ndakaaru di artuwa CEDEAO ne ànduñu ñu fay yebali militaire, ndax loolee askan wa fa yeewoo képp cay lorule. Babacar Diop, maire bu Thiès, ne jiital waxtaan mooy li gën, di sàkku itam ñu bàyyi Ousmane Sonko, mais ay avocat ne jamono ji dafa lottu. Mbirum Ousmane Sonko moomee, avocat yi layal nguur gi nekkoon façon tuuma bu nekk tuumal nañ leen ko ci loo xam si dara du ca dëgg. Ñu ni kon loolee mooy dakk, ndax xam nañ fi ñuy jaar ba andi ci li nga xam si mooy dëgg. Maire bu Thiaroye-sur-Mer, léexooru ko 3 milliards ci xaalis CFA lañ ko tudd, ba tax ñu yóbbu ko kaso. Askan wa fay yeewoo ba ci ñamuy jiite ca mairie ba di ko ñaanal njekk. Yeneen i dëkk yu jàmbat nekkin gu bon ca Sine Saalum ba Njàmbur itam dinañ ko waxtaane ci bile jotaayu xibaar. Tàggat yaram, final Coupe du Sénégal ci football, Étoile Lusitana moo ko gagné. Dakar Sacré-Cœur la daan. Yaatal geeg Youssouf Bodian lay doon. Tour du web, quartier vert, bonne santé ak gan gi ñooy buural xibaar yi guddi gi. Ñu ñaanalante. Assane Biram Diouf moo nekk ci machine bi.
Serigne Saliou Seck.
Ci kàddu gi, mbokk yi, am mbégte ak contentement bu mag toog ci studio RFM di leen jottali xibaar yi guddi gi. Nañ leen ko waxee ca bopp ba rek la ñuy duggee ak yéen ci yaatal gi ak avocat yi layal nguuru ko Sénégal. Ñoom nag janloog taskatu xibaar yi lan gontoo ni ki tey jii. Ñu ni dafa bëri ay tuuma yoo xam si day jóg ñu koy gàll ci kaw nguur gi, te loolee dara du ca dëgg, rawatina nag lu aju ci mbirum Ousmane Sonko. Tax nag ñu noppi ngir jaar fépp leeral mbir mi ak ni muy demee dëgg-dëgg. Mamadou Maxba.
Groupe avocat yi dañoo taxaw temm ngir défendre intérêt yu état ci mbir yoo xam ne yàqule na ko ci manifestation yi weesu. Maître Adama Fall moo wax ci seen kàddu.
État bi nga xam ne dafa jàpp ne bi manifestation yi amee dañu dal ci ay moomeelam. État bi nga xam ne dafa jàpp ne économie Sénégal ak bi manifestation yi ñoŋee dafa am ay yàqital yu bëri yuñ ko defal. État bi nga xam ne dafa jàpp ne ci ay investissement lourd yoo xam ne def na ko ci wàllu transport, ci wàllu eau, ci wàllu assainissement, ci wàllu électricité, ay defkatu ñaawteef dañu jóg dal ci loolu. État boobu moo ne moom ndam loolu noonu da ko fas yéene xayma, xam nu mu toll, laaj ko ndàmpaay ñu teg ko ñi nga xam ne ëllëg ñoom la yoon di daal.
État dafa fas yéene aar boppam ci lépp lu soxal wàllu yoon ci juridiction yépp ngir am réparation.
Intérêt wu état du Sénégal nag dafa am fu mu sukkandiku, mooy article 2 code de procédure pénale bi ne képp koo xam ne da nga jàpp ne am na ñaawteef wala jalgati yoon boo xam ne nit yëkkati na ko, mu am lu mu la yàqal, yoon may la sañ-sañ nga dem fa ñuy layee, nga laaj fa sa àq ak sa yelleef. Loolu rek moo waral état du Sénégal dugg ci dossier bi, ñu différencier état du Sénégal ak procureur de la République.
Avocat yu état yi nag wax nañ ci coalition défenseur des droits humains yi ak intellectuels yi nga xam ni ñoo signé woon ab pétition ngir état bi bàyyi ñi ñu teg loxo. Buñ sukkandikoo ci avocat yooyu, ñooñu ni ñuy waxee dafa mel ni dañuy encourager ne pouvoir exécutif bi na dugal loxoom ci système judiciaire bi.
Mamadou Oumar Ba, mbirum Ousmane Sonko moomee, maire bu Thiès di docteur Babacar Diop wax na ci, muy sàkku nag ñu daal di koy bàyyi mu ñibbi këram ndegam wàllu wér-gu-yaramam demeetul noone. Leneen lu mu wax nag moo di lu aju ci CEDEAO bi arto utali Niger, mu ni jiital waxtaan mooy li gën. Ab tournée lay amal jamono ji ca bët gànnaaru réew ma. Mamadou Diagne.
CEDEAO dafa war a jiital waxtaan ci place bi nga xam ne dafa nar amal intervention militaire fee sa Niger. Lii nekk gis-gisu docteur Babacar Diop mi nga xam ne moo jiite parti FDS Les Guelwaars. Moom milieu mi ngi xam ne situation Niger bi metti na ko loolu, waaye nag teewul ba mi ngi condamné série coup d'état yi nga xam ne dañu ko nemmeeku ci sous région bi.
Coup d'état, ñun ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg. Lu ñu war a dàq la ci Afrique, lu ñu war a xeex la ci boppam. Waaye mbir aussi bu ñëwee da nga koy jàppe xel. Tey ji intervention militaire boo xam ne ay ngànnaay la ñuy jël, ay soldats ñu dugal leen Niger ngir daaneel nguur ga fa nekk, ak li ci nar a jóge ci fitna, li fa nar a jóge ci fitna ak li mu nar a indi ci désordre ci sous région bi, conséquences yooyu kenn xamu. Jàpp naa ni am na waneen yoon wu ko mën a gën.
Yoon bu ko gën mooy CEDEAO na gën a jiital waxtaan.
Mu amuloon ab tournée politique ci département yu ci mel na Dagana ak Podor. Docteur Babacar Diop mi ngi méttitlu càccum jur gi ñu nemmeeku ci ñaari département yi lée. Loolee tax sax ba moom mi muy xam ne ni dana xar tànk tubayam ba saafara jafe-jafe bi jëm ci wàllum càccum jur yi.
Daje ak éleveurs yi, waxtaan ak ñoom, ñu wax ma seeni jafe-jafe, surtout ci vol de bétail nga xamante ni tax na yàq seen liggéey bu baax a baax. Non seulement yàq seen liggéey, mais aussi insécurité aussi bi ñu leen di indil, nga xamante ni ñoom seen dund sax dafay nekk ci xottu gerte. Ñoom ñu wax ci yooyu yëpp, ñu waxtaan ci ak ñoom. Ma wax leen aussi sama yéene boo xam am naa ko ci Sénégal, am naa ko ci secteur boobu aussi. Bu Yàlla defee ñu jot ci nguur gi, li ñuy liggéey dëgg mooy taxawal coalition bu ñu mën a permettre ñu gagner élection yi.
Mu nekkoon membre ci Yewwi Askan Wi, docteur Babacar Diop mi ngi sàkku ci ñu bàyyi ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko te ñu amal ay élection yu jaar ci yoon. Mamadou Diagne fii ci Dagana ngir rajo Futurs Médias.
Mamadou Diagne, mbiruma Niger boobee la ñuy des ba tey, ndax askan wa fa yeewoo te nekk fii nii ci Ndakaaru, ñoom nag li ñu bëgg moo di waa CEDEAO teg ci suuf li nga xam si moom la ñuy artoo def, mu di yabal fa ay militaire. Ñu ni loole nag ànduñu ci tey, ëllëg waxi nopp. Tey ji lañ ci doon amal janloog taskatu xibaar yi ci njàppandaluk ay nit yu faree ci société civile bi moo xam mbaw.
CEDEAO ne boo moyul dina yóbbu ay militaire ca Niger ngir ñu daal di intervenir. Li nu mel dafa ruslu ci Afrique, bi ñu sukkandikoo ci ñi fare ci Comité patriotique nigérian, yenn organisation bu société civile ak yenn parti politique. Sylvestine Mendy mi yore woon seeni kàddu.
Bàyyi réewum Niger parce que askan wi moo soxla tinkeeku, askan wi moo laaj tinkeeku. Kon dañoo war a bàyyi askan wi mu doxal bëggu-bëggam te ñu respecté ko noonu. Ci mel ni CEDEAO ak bépp communauté ba nga xamante ne yaa ngi tënku ci kuréel rek pour ñëw ne da ngay intervenir au Niger, nañ leen bàyyi ñu moom seen réew parce que ñoom ñoo bëgg changement am ci seen réew ak moyen buñ ko mën a defee.
Niger bokk ci Afrique, jege lool ay réew yu bari. Kenn warul xalaat di xoxotal askan bi fay yeewoo, rawatina nag bu fekkente ne tubaab bi moo ko bëgg, di gis-gisu kuréel bi di Communauté patriotique nigérian.
Maanaam ñu ngi ñaawlu li CEDEAO def en tant que kuréel ba nga xamante daf fay waroon teewal ay réewu Afrique, mais waru fi woon teewal nit ñu weex ña nga xamante ne ñoom ñoo ñëw ngir seen intérêt bopp di exploiter suñu réew, di ñu noot, bëgg ñu noppi, du ñu wax dara.
Bile comité jàpp ne CEDEAO lu mu bëgg a def du dëgg, du yoon. Tax nag ñuy xamle ne bile organisation sous-régionale xamatul sax fu muy teg tànkam.
Dem na ba ñu seetlu ne nekkatu fi pour africains yi, te ñu ngi ñaawlu taxawaayam.
Ñi bokk ci Comité patriotique nigérian bëggoon amal ab marche ca Place de la Nation bu Ndakaaru, waaye nag préfet bi daal di ko neenal ci li ñu xamul tinu la.
Jaajëf Omar Mbow. Maire bu Thiaroye-sur-Mer, xam ngeen ni ayu bës a ngi nii moo nga ca kaso ba. Sabab bi nag moo di dañ ko tudd ci dëbb li njàkk 3 milliards ci xaalis CFA. Moom El Mamadou Ndiaye nag, ña muy jiite ca maire ba jamono ji ñooy yëglu di ko ñaanal njekk, waaye itam askan wi nga xam si ñooy yeewoo foofee ca Thiaroye-sur-Mer. Reportage foofee, Salamata Ousmane Diallo.
Jàkkaarloo ak seen ay ordinateur portable, takk seen di ay casque, di bàyyi xel bu baax a baax explication yi formateur bi di joxe. Fatoumata Sow agent la ci Croix-Rouge, nekk kenn ci ñi nga xam ni tàggat nañ leen ci bile formation. Mu ngi xamal ni expérience bu rëy la ci daal di jëlee.
Ça nous a apporté quelque chose parce que ñu toog concentré ak ñoom, ñu ñuy expliquer comment faire le Word, l'Excel et tout, loo xam ne que mënuñu ko ci woon wala on pouvait pas manipuler quelque chose. Tey jii dañu dem ci dëkk bi, ñu joxoon enquête yi, léegi on le fait sur le numérique. Xamuñu woon nan la ñuy placer benn tableau boo xam ne que mën nga ko def ci Excel pour nga remplir ko. Dañu doon obligé jël suñu ay fiches, bind ko, dem ci keneen.
Nekkul élément bi ñu soxla ci Salamata Ousmane Diallo. Loolee jombul dinañ ci dellu si. Ngeen di woy di déglu xibaari guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 9 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar yi ci RFM.
Serigne Saliou Seck.
Dañuy woyal utaliwaat Tëngéej. Xam ngeen ni démb am na bâtiment bu fa fàqe ba juróomi doomu aadama ñàkk ci seen bakkan, amit juróom-ñett yoo xam si jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Subaak tey ji nag suñu ndaw daal dina fay delluwaat xool mbir ma na mu demee ak askan wa naka lañu ko dunde. Ñu joxoñ ci baaraamu tuuma nag kër gaak nañu ko tabaxe, waaye itam négligence boo xam si am na ci. Abdou Diouf Diagne.
Ñu ngi fii ci bërëb bi jiyee ji amee woon. Naqar ngay gis ci xar kanamu ñenn ñi nga xam ne ñoo fa ñëw. Ñoom ñi la sax nag mënuñoo àddu.
Lii ferrailleur yi ñuy daggee.
Dañ ko fay bàyyi woon.
Waaw, ak ñoo ànd quoi.
Ci biir cité bi, ña fay yeewoo tamit daal di am naqar tey jàpp ne napp bi bokk na ci li nga xam ne léeg-léeg mooy indi jafe-jafe ci seen tabax yi. Latir Ndiaye.
C'est la première fois ñu dund ko en presque plus de 10 ans, presque 10 ans ñu ngi soog a am cas bii nii fii quoi. Waaw, am na problème bu napp quand même, surtout zone boobu villa bi Mabé. Foofu moom mooy point bas cité bi. Foofu moom day am inondation souvent parce que ndox bi foofu day yéex a dem. Am na exutoire léegi, mais avant dañ doon am problème.
Taxaw ci kaw kër googu nga xam ne nag tojate nañ ko ba mu mokk, ki nga xam ne nag xam-xamam dafa màcc ci wàllu tabax dañu wax fii nag lan la jàpp ne moo waral bâtiment bi daal di daanu.
Li ko daaneel moo di am na ay poteau yoo xam ni ñoo téewoon bâtiment bi. Xam naa dañ ko doon jéem a renforcer, dañ ko gas. Poteau yi nga xam ne moo téye bâtiment bi, sûrement comme poids bi dafa diis, dafay wàcc. Bu wàccee nag dafay yóbbaale yeneen ba tey dama ci kaw, dafay créer des points faibles, donc bâtiment bi du am équilibre, forcément dafay daal.
Wuute lool nag ak ñuy wax qualité jëm ci wàllu suuf si. Alé Diouf li mu jàpp mooy liggéeykat yi nag ñoo amul xam-xam bi war.
Loolu mooy problème entrepreneur yi ci bëri aujourd'hui, surtout boo gisee ñiy gas, boo enquêté ci ñoom, ay manœuvre lañu ñoo xam ne ñi tëlbal leen di jëlee ay étranger wala ay vacanciers wala ay déjà yi taxawaalu ko yoo xam ni dañuy daan seen doole, ñooñu la ñuy jël ñuy commencé di bâtiment bi.
Ginnaaw nag naqarlu gi, askan wi nag di sàkk ñu ubbi ay enquête daal di daan nag képp koo xam ne sa loxo dafa laale ci jëf jile. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne, kër googee daanu, waa Inspection générale des bâtiments ñoom nag ki nga xam si moo moom kër ga lañ ca joxañ baaraamu tuuma, ndax dañ ni dañ ca doon andi ay coppite yoo xam ne si nanu ko defee baaxul. Moom mile kon di Boubacar Dañoko dal na ci yokku ne lu toll ci 1446 bâtiment yu nekk ci réew mi, bu ñu ko xaymaa kon dañ leen a war a daaneel ndax fi mu toll nii màgget nan. Boubacar Dañoko moom mooy inspecteur général des bâtiments. Lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu yum seq ak Jo Maron, ndax mooy nekk gan gi.
Ci kaw information yi ñuy taataan actuellement, information yi nag motagul parce que mbir mi dafa laaj ñu gën a jàngat. Donc liñ ci am pour le moment mooy li daaneel bâtiment bi mooy borom kër gi dafa def ay commencé def ay liggéey ci fondation wu kër gi. Donc def ay extension, loolu la ñuy wax extension. Donc bi ñuy defee travaux ci fondation yi, malheureusement foofu ban la ba pare, ndox bi dafa ban bi dafa guux ndox lu bari. Donc disposition technique yi ñu waroon jël yëpp pour liggéey bi ñu jaarale ko yoon, respecter norme yëpp, malheureusement disposition yooyu respecté wuñu ko. Donc loolu moo tax bâtiment boobu daanu.
Waaw, liggéey boobu.
Waaw, ci statistiques yi, ci chiffres yi ñu am, nga xam ne Direction de la protection civile moo ko arrêté, mooy 1446 bâtiments yoo xam ne à risque lañu compté, nga xam ne mooy 1446. Donc 627 yi mooy 626 yi, yooyu Dakar la nekk. Donc loolu mooy statistique actuelle.
Wàllu dëkkuwaay fële ca diwaanu waa Thiès, lu toll ci 145 titre yoo xam si kon ministre bi yore wàllu dem beek dikk bi di Mansour Faye kon jox na koy cheminot. Mu ni kon mbir la moo xam si njiitu réew di président Macky Sall ci conseil des ministres décentralisé bañ doon amal foofee ca benn dëkk ñaari gaar moo leen ko digoon. Mansour Faye ak Cheikh Anta Diop.
Mu nekkoon engagement boo xam ni président de la République moo ko jëloon le 10 février 2023. Waa njabootam ñu nekk ci cité Ibrahima Sarr, ñu tuddee que cité Balabé, sàkkoon ci moom pour logement yi nga xam ni ñoom lañ doon occupé ay ati at ak nii, pour mu jox leen ko. Tey jii loolu moo ñu indoon Thiès, jox leen ay attestation xam yu wane ni léegi ñoom ñoo nekk des propriétaires définitivement de ces logements. Mu nekk mu toll ci 100 logement ak 45. Ah, wane nag mbégte bi nga xam ni gis nañ ko tey ci population de la cité Ibrahima Sarr, mbégte boobu nga xam ni war nañ ko. Président nag dafa am loo xam ni da koy faral di wax, mooy toujours indi saafara, saafara di saafara rek ci wàllum autorail. Ay at a ngi nii autorail dawul, waaye commencé na daw ci.
Ci ay essai su ma paree fii damay dem jëli autorail bi yegg ba Touba, parce que dañuy waajal màggal bi. Màggal bi daañu yóbbu train bi dana daw te daañu assurer wàllum sécurité ba mu mat sëkk, parce que chemin de fer bi dafa war a yegg fële ca Tamba ba noppi continuer dem Kidira.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci askan wa yeewoo ca quartier Fass Cheikh Tidiane ba nekkee ca Medina Baye. Ñoom nag jafe-jafe ci wàllu ndoxi taw yi moom la ñu amee, ba tax nag jamono ji ñu ni seenug nekkin dara neexu ci, rawatina nag gàmmu gi nga xam si ñu ngi koy waajal, tax ñuy jàmbat loole di sàkku itam nguur gi daal di leen ci dimbali. Kaolack, Fatou Mbow.
Lu mooy benn weer ci gàmmu, ñi yeewoo ca quartier Fass Cheikh Tidiane fare ca Medina Baye di wane seenum njàqare. Ay mbalit ak ay ndox yu salte yuy génne xet bi bon daal di fees dell seen kanamu kër. Baye Cubu fekk baax ci bile gox di ñaawlu.
Ndax ñun fii ñu dëkk nii moom, li ñu dund soxna si moom, bu ñu la ko waxee sax nga ne déedéet. Ñun ñooy uti woon suñ moyen bopp. Mel na bàyyi dëkk bu mag la. Suñ diggantee gàmmu benn weer moo si des. Fu mel nii foo koy defar, heure bii nga war a commencé. Lu métti la ñuy dund.
Mala yi yeewoo ci ndaxu taw yi ak yeneen daal di leen di tere nelaw jamono gi, tax ba ñuy sàkku ci municipalité.
Fii mooy ëpp gan parce que banlieue ba jumaa ji fee ñooy jaamu yàlla ñoo fay nekk. Mbott yi nekk ci ndox mi ak rab yi nekk ci mbott mi, ndax boo avancé fee ay jaan kese la ñu dee. Xaj yi tan bi dafa raasee ndox, ñu ngi dugg ci biir dëkk bi, ñu dem indi ay poson posone xaj yi ñu dee. Yooyu yëpp daf cee bokk. Nañ ñu dimbale ñëw defaral ñu suñ koñ bi lillaahi wa rasuuli.
Ñi yeewoo ci bile gox nag di jànkonteel jafe-jafe yu ni mel ay at a ngi nii, gisatuñu leneen lu dul sàkku ci gouvernement bu Sénégal la.
Di ma ne la xale yi si juddu woon sëy nañ, yu jigéen ñi ñu góor ñi am nañ jabar. Jooytu nañ ko fu ne, wax nañ ko fu ne, te amul dara lu ñu ONAS defal fii.
Nekk ci waajtaayu mawlit, ñi yeewoo ca quartier Fass Cheikh Tidiane fare ca Medina Baye nag di xamle ne xamatuñu sax fu ñu jëm, tax ba ñu bëgg ñu daal di nekk ci ay anam yu mucc ayib ngir ñu mën a dalal seenum gan nu mu waree. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, dañuy jóge Kaolack utali Fatick. Foofe moom ñi nga xam si ñoo dëkkee ca Moundé, île di Saloum la nekkee. Askan wala ñu bëgg moo di ñu defaral leen courant ca dëkk ba, ndax centrale ba nga xam si def nañ ko fa, ñu ni diir 15 at moo fa nekk. Fi mu toll nag mënatu ko, tax nag ñu ko doon jàmbat. Aminata Goudiaby.
Village yu lëmm moom moo génn ngir manifester seenu mer. Moundé nag village la bu féetee ci biir île du Saloum yi, ci biir commune bu Djirnda. Nee ñu at a ngi nii amuñu courant ci seen dëkk ba. Centrale ba fa nekk nag moom moo doxatul. Mamadou Ndong moom Moundé la dëkk.
Torox nañu, sonn nañ. Gis nga centrale bi, liggéey nañ ko ba mu pare, dara desu tak, dara amu fi. Gis nga lampadaire yi, foo dem ci Sénégal, commune boo dem am na lampadaire, ba mu des kii Djirnda.
Manifestation bi nga xam ne nag dañ koo def ngir courant ñëwaat ca dëkk ba, nemmeeku nañ ci taxawaay bu mat sëkk bu jigéen ñi.
Ndax ñun ay citoyen lañ, ñu nekk au 21e siècle. Yow soit nga am bougie bu 25 francs, mbaar bu 50 francs, mbaar bu 100 francs. Xam nga boo jëndee bu tuuti bi nga tàll ko sodo balaa muy mokkal éveil, est-ce que bougie bi du jeex? Est-ce que dina mun a jàngee noonu leçon yi ciy topp? Du mun a ne.
Poste de santé ba nekk ca village ba nag am na ab plaque solaire, dañuy am courant tuuti tuuti. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkk ca dëkk ba, ñoom ñëpp fa la ñuy ñëw di charger seeni matériel. Loolu nag léeg-léeg day déranger ñi nga xam ne ñoom ñoo fay liggéey ak sax ña nga xam ne ñoom ñoo fa ñëw di faju. Khady Dieng moom mooy sage-femme poste de santé ba, te itam moom mooy chef de poste bi.
ANER ñooñu may courant, waaye boo nekkee poste yow kese si biir dëkk nga am courant te dëkk bi amut courant, kon yaay centralu dëkk ba. Instant yi poste baa nga fees dell, téléphone, ventilo, lampe yi ñuy taal. Il faut ñu comprendre population bi.
Leneen loo xam ne wax na ko nag, nee na bâtiment bi nga xam ne fa la poste de santé ba nekk fi mu ne daanaka li des mu daanu bëreetul. Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñoo doon manifester, am na yeneen i jumtuwaay yu bëri yoo xam ni dañ ne.
Région bu Louga, askan wa fa yeewoo di woote wàllu, ndaxte nee nañu dëkk ba la mu manqué bëri na loola. Abdou Sow moom Rumde la dëkk.
Wér gu yaram itam ba tey ne suñu case de santé ba fa nekk tey, maanaam bëgg nañu état bi gëstuñu ci côté boobu. Tey laaj na état bi def ci ndimbalam ci côté boobu. Bokk na ci yoon wi nga xam ne moom moo jógee Gétto Ardo mu def direct Rumdi, ndax ran-ran la te dañ si sotti béton bu ñuul bi lañ ci sottee. Bu doon suñu sago ñu ñuulal ko, parce que béton boobu wóorul.
Jot ci ndox ba courant tamit doon na lu jafe lool ca diwaan ba.
Bokk na ci tim ci jafe-jafe yi nekk moom mooy ñu gën ñu yaatalal lu jëm ci wàllu courant bi gën a yaatu. Senelec.
Jàpp ci ndax am na loo xam ne compétent mairie eggul foofu. Boo xool ndox mi foofu neexul. Waaw, ndox mi dafa weex. Bëgg nañu ñu am ndox parce que forage bi léeg-léeg day am jafe-jafe, rawatina bu fekkee ne événement diini am na ci biir dëkk bi. Forage bi léeg-léeg day coupé, léeg-léeg mu dem tuuti ñëw, te ndox mi neexul parce que buñ de wuti ndox mu nekk Louga fii la ñu jënd ji ay citerne ndox.
Yile jafe-jafe nag ñu ngi ko doon fësal ci CRD préparatoire bu 59e édition bu ziara annuelle bu Roumde bi nga xam ni dinañ ko amal ajuma gi ñu dëgmal, yamook 25 ci weeru ut. Thème bi ñu nar a waxtaane nag mooy jàmmi réew mi. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Nafissatou Ndiaye. Ñu daaneele ak wàllu politique. Écologiste yi ñoom nag nee nañu dootuñu taxawati di seetaan élection présidentielle yi nu dëgmal. Mbër la ñuy samp, Balla Salamar lay wuyoo. Seen candidat bi nag biral na ko ñi ki tey jii, mu ni moom nag lu aju ci réew meek doxalin gi da ko bëgg a jaarale ci alam bi mu gën a ñoŋ. Baye Salamar ak Abdourahmane Diallo.
Li gën a am solo aujourd'hui ci àdduna def ci bokk li nga xamante ni moom mooy le fléau du siècle tey jii nii, mooy question environnement yi ak question écologique yi. Dañuy dem ba xam ni sax c'est une question de survie de l'humanité sur la terre, ndax ñun amuñu lu dul benn planète, amuñu beneen planète B. Mënuñu jóge fii dem Mars wala ñu dem Venise wala feneen. Donc bu ñu ñoŋalul li nga xamante ni moom lañu yor, ñun ñëpp xam nañu il y va de la survie de l'être humain sur terre. Ñu toll nag ci contexte bi nga xamante ni xëy na découverte de gaz et de pétrole la, am nañ ci xalaat. Li tax ñu choisir wàllu écologie dafa doon problème ba nga xamante ni tey jii Sénégal boo génnee problème écologique, boo ko résoudre rek au Sénégal, mën nga ni daanaka dugg nga ci wàllu développement à plus de 80%. Ndax mënoo defar Sénégal te defaroo li ñuy wax wàllu inondation, mënoo ko defar te defaroo li nga wax wàllu transport, wàllu énergie, wàllu émission des gaz à effet de serre, yeneen problème mu pesticide yi nga xamante ni mi ngi fi. À chaque fois dañ naan am nañu ay résultats ci wàllu agriculture, mais malheureusement bu ñu xoolee loolu ñuy lekk lu ci bëre, moom laa faral di wax, le ventre du Sénégal, c'est que carrefour la bi nga xamante ni c'est des produits yi nga xamante dañ leen jële bitim réew indi leen, ak produits yi nga xamante ni c'est imbibé li nga xamante ni moom mooy wàllu pesticide. Mënoo defar te waxoo li wax jëm ci wàllu sécheresse. Problème yi bëri na, mais en tout cas au vu de son intersectorialité, au vu li nga xamante ni rôle bi moom moo koy joué, gëm naa ni kenn mënul defar Sénégal te defaroo li nga xamante ni moom mooy wàllu écologie.
RFM Sport.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Sëñ Saliou, di nuyu ñëpp.
Football lañ koy tàmbalee ak final Coupe du Sénégal ci petite catégorie bi.
Tey lañ ko doon amal sànq kon ci junior yi. Trophée bi ki nga gagné mooy Sahel Atlantique, moo daan ci final bi Espoir de Guédiawaye 4-3, ginnaaw kon tiro bi bu gudd. Gardien bi kon moo mujjee door tir bi, tax kon ñoom waa Sahel daal di gagné coupe bi. Ñaari équipe yi bi match bi di jeex 0 partout lañ def. Ci cadet yi, Coupe du Sénégal bi ki ko gagné di Étoile Lusitana, moo daan ci final tey Dakar Sacré-Cœur 4-3 ginnaaw tir au but. Ñaari équipe yi kon match nul lañ defoon, ku nekk dugal sa morom benn but bi temps réglementaire bi di jeexam. Ci senior yi, final bi ci wàllum Coupe du Sénégal ba tey dina dox diggante Jaraaf ak équipe bu Stade de Mbour, dimanche bi di ñëw la 27 août ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Ñaari finalistes yi kon suba ci ajuma ji, ministre des Sports, premier ministre moom kon moo leen di dalal ngir kon daal di waxtaan ak ñoom, ndax kon final boobu ñu ngi ci xaarandi tamit ci ay xibaar njiitu réew mi fële ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Ndaje bi kon diggante ministre des Sports, premier ministre kon ak équipe bu Jaraaf ak Stade de Mbour ca primature lay doon, bu 11h jotee lay doon kon ni ki ëllëg, Sëñ Saliou.
Ñu wax ci phase nationale ONCAV fële ca Ndoukoumane, ñuy nar a amal demi-finale yi ni ki ëllëg ci aljuma ji.
Xam nañ kon affiche yi fële ca stade El Hadj Babacar Gaye kon bu Kaffrine, Walidane bu Thiès mooy daje ak Belfort bu Ziguinchor, Marbat bu Louga di jongante ak Mboulane bu Diourbel. Fii ci Ndakaaru, zone 4B, foofu nag ñu ngi amal tournoi Coupe du maire de Dieuppeul ca terrain municipal bu Castor, waaye amoon na kon ay xeex yu fa amoon bi ñuy amal kon match quart de finale yi ak demi-finale yi, ba tax na sax force de l'ordre yi fa nekkoon sànni nañu ay grenades lacrymogènes, mu doon lu métti lool ci ñu dëkkee ci booru stade boobule. Ñu déglu ci reportage Seydina Bilal Niang.
Terrain municipal bu Castor amul match tey jile. Yenn xale yu jigéen rek lañ nemmeeku ñuy basket. Violence li ñu nemmeeku ci stade bi jamono ji neexul benn yoon Abdou Khader Gaye, nekk président bu zone 4B bu Dakar. Ñu dajeek moom ci lu soriwul dara bile terrain.
Terrain Castor bi, c'est vrai que fan yi yëpp moom, franchement, ñu ngi siy dund ay affaires yoo xamante ni xaaruñu ko ci woon te gënaluñu aussi. Donc insécurité bi léegi dafa doy waar, te boo dee seet sax dépassé na sax affaire cadre sport bi rek. Donc dafa nekk affaire boo xam léegi dafa général, rawatina nag fii au niveau de Castor ak football bi ndi si gars yi gis. Donc loolu moom vraiment xaw na menaçant par rapport ak ñi fi am. Donc ay jet de lacrymogène nga fi gis des fois bu ay problème amee, te day dugg si yenn kër yi. Yenn kër yi ay malade dañ fi am, yenn kër yi mag moo fi am. Boo waxee kër rek wax lu bari, lu ndaw bu fi amee rek débordement yi ñun ñoo njëkk subir conséquences yi.
Bu ñu sukkandikoo ci Abdou Manaf Anne, délégué de quartier bu Castor, yile violence li ko waral mooy carte yi ndaw yi di def heure bu match amee.
Violence bi ëpp na parce que carte gi boo ci nekk dañuy carte xaalis kan moo njëkk a dugal, ku njëkk tiré corner, kuy am penalty yi, lépp xale koy carte. Te buñ la gañee nga mer, boo gañee nekk ba tey rangé. Tey dégg naa man ay somme de 200 300 fa la xale di carte, mais bu ñu jël xaalis boobu, c'est un filet boo xam nag ah doy na war.
Kilifa yi dëkk ci gox bi sàkku daje ak préfet ngir waxtaanee naka la ñu mën a saafara yile violence. Bu nu sukkandikoo ci Badou Thioune, bokk ci notable yi, ñu fekk ko ci biir këram mu toog.
Il y a des malades, am na ñoo xam ne dañuy war a xëy liggéey. Man mii liggéey naa ba retraité, mais quand même j'ai besoin de repos. Donc vraiment on vit des moments extrêmement pénibles et di lii doon objectif suñu combat bi quoi. Pour ñun, le terrain, c'est un espace de loisir. Ñun sax dañuy former benn délégation, ñu ngi koy préparer, dañuy dem seeti préfet pour waxtaan ak moom pour seet naka la ñuy def pour defal ñu benn arrêté boo xam ne dañuy réglementer vraiment l'utilisation du terrain.
Ñoom askan wi dëkkee ci Castor di ñaan takk der yi ngir rek ñu gën leen a aar ci final coupe du maire bi nga xamante ne war nañu ko amal dimanche gi ñu jëm ci diggante Jëppal ak Walidaan.
Football la ñuy des ba tey, bi la yoon Arabie Saoudite la ñuy wutali, wax ci ñetteelu bëccëg gi nu door.
Tey kon Edouard Mendy def li ñu naan clean sheet, maanaam encaissé wul but di gulet ci ñetti match yi mu amal foofu la ci Arabie Saoudite. Ba tax na équipe am bi di Al Ahli Saoudi moo daan Al Okhdood 1-0. Mamadou Loum Ndiaye nekkoon titulaire ak Al Raed mi ñàkk kon digganteem ak Al Hilal 4-0. Côté Al Hilal, Kalidou Koulibaly joué ndax gaañu gaañu. Neymar, seen joueur bu bees bi, moo it bokkuloon ci match boobule. Al Riyad, kii di Bouly Junior Sambou di joueur bu bees bi, moom it bokkuloon ci match bi, waaye ñoom ñàkk nañu 4-0 seen diggante ak Al Ittihad. Karim Benzema daal di dugal kon biom bu njëkk ci championnat bu Arabie Saoudite. Ñetteelu bëccëg bi ci Arabie Saoudite kon dañ ko wéyal tey suba ci ajuma ji bu 18h jotee. Al Nasr bu Sadio Mané ak Cristiano Ronaldo dinañ jëm kon am seen ndam bu njëkk ci championnat seen diggante ak Al Fateh. Ñu fàttali ni ñoom dañoo ñàkk seen ñaari match yu njëkk yi. Ci waxtu woowu 18h, Al Shabab bu Habib Diallo di dalal Damak ci kon ñetteelu bëccëg boobu lee Sëñ Saliou.
Ñu daaneele ak wàllu natation, Sénégal jël ñeenteelu place bi ci championnat d'Afrique yu zone 2.
Ca Accra lañ ko amaloon ca Ghana. 10 nageur le Sénégal yóbbu, ñu am 33 médaille, ñeenti médaille d'or, 15 médailles d'argent ak 10 médaille bronze ak ñeent. Doon kon taxawaay bu baax bu Sénégal jëm ci waajal kon championnat d'Afrique yi, waaye tamit Jeux olympiques 2026 yu ñu amal fii ci Sénégal. Maguette Fatim Dieye mooy président fédération sénégalaise bu natation, ñu déglu ko.
Sénégal am na fa comportement bu baax et am nañ satisfaction également par rapport ak résultat yi, même su fekkee ñeenti médaille d'or lañ fa am. Mais loolu mooy wane ni équipe bi quand même am na ay résultats yu baax, parce que soo xoolee bu baax ñu jiitu ñu bari, peut-être benn nageur mooy am juróom wala juróom benn médaille d'or, mais ñun 10 nageur rek ñibbisi nañ ak ay médailles. Et tamit ni ngeen ko xamee, am nañ catégorie bu gën a ndaw bu participer tamit, parce que yóbbu ñu rek ay ñu am 17 ans, 16 ans. Am na ñetti nageurs yu am moins de 14 ans yoo xam ne participer nañ ci championnat d'Afrique junior bi te ñibbisi nañ ak ay médailles. Ñu ngi préparé déjà JOJ 2026 yi. Satisfaction bi daal loolu la. Également perspective yi ci moyen terme yi mooy participation tamit Sénégal au mois de décembre championnat d'Afrique junior yi di am île Maurice. Mais boobu nag niveau bi mooy gën a élevé. Xam naa ne dinañ xaw wàññi délégation bi, jël les meilleurs, parce que boobu moom ñëppay participer, les sud-africains yi, maghrébins yi, donc niveau bu élevé lay doon. Et sur long terme bi ñu ngi waajal tamit, comme ngeen ko xamee, JOJ 2026 yi, équipe bu élite 2026 bi ñu ngi entraîné. Direction technique tamit ñu ngi leen di defal ay stage régulièrement
Maguette Fatim Dieye mooy président fédération bu natation. Ñu fàttali kon athlète yu Sénégal yi fa jëlee médaille d'or ci wàllum 400 mètres 4 nage, kii di Momar Jim Balla Kébé, médaille d'or ci wàllum 50 mètres nage libre bu Racine Madiop Ndiaye. Yeneen ñaari médaille d'or yi, kii relais bi moo ko gagné, jigéen ñi 4 fois 100 mètres nage libre, ak médaille d'or ci wàllum relais ci jigéen ñi ba tey 4 fois 100 mètres 4 nage la ñu kon gagné ci médaille d'or yooyu de. Sénégal jël quatrième ci 14 réew. Ñoom kon podium bi ñu jàpp ne Nigéria moo ci jiitu, Ghana topp ci, Bénin moo nekk ci ñetteelu place bi seen Sadio.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Youssouf Bodian, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Le tour du web ci RFM.
Ibrahima Diamé.
Jërë ngeen jëf. Ñaari élément GIGN ñu teg leen loxo ci mbir yu doy waar. Bu ñu sukkandikoo ci waa IGFM, ñaari soldaar yooyee bokk ci groupement d'intervention de la gendarmerie nationale. Liñ leen di tuumal moo di affaire trafic de faux billets ba yóbbu nañ leen ndungu siin niki demb. Loole nag, bu ñu sukkandikoo ci surtout Groupe Futurs Médias ba tey, kii di général Moussa Fall moo joxe dogal ngir ñu arrêté leen. Seneweb ñëwaat ci effondrement bâtiment bi ñu nemmeeku ci Rufisque te juróomi doomu aadama daal ci ñàkk seen bakkan. Site bi di ñuy xamal ni nag waa Cyprès daal dinañ ci raxas seeni loxo ba set wecc. Bu ñu sukkandikoo ci site bile, patron bi di Anna Badia nee na waa Cyprès laalewuñu dara ci mbir moomule. Wax ci politique, affaire politico-judiciaire, Ousmane Sonko, Juan Branco, avocat état du Sénégal nag daal dinañ def janook taskatu xibaar yi niki tey jile. Vidéo bi ci site bi di Sénégo ak IGFM. Mbootaayu avocat moo taxaw nag ngir défendre intérêt état Sénégal ci mbir moomule. Maître El Hadj Diouf ak ñi mu àndal xamle ne nag lépp lu ñu mën daañu ko def ngir taxaw état du Sénégal mën a wax fan la dëgg féete. Wax ci lancement assise nationale des médias tey jile jeudi 24 août, mu doon occasion nag ci jeune reporter yi ñu daal di wax seeni métit. Ñu nag ñu ngi ree di wone ay bëñ yu rafet di joxe xibaar, wante nag ñu bëri ci ñun ci ndool gu métti la ñu nekk. Loole nag kii di Absaba Anne di yore kaddu jeune reporter yi moom moo ko xamle foofee ci maison de la presse. Wax ci émigration clandestine, waa ATV Sénégal.com moom moo ñu xamal ne gaal gi nga xam ne moom moo bàyyeeko woon Mbuur am ay fan te kenn gisu ko daal dinay feeñ ci waaxu Maroc. Wax ci sport pour jeexal, waa FIFA nag daal dinañ ubbi procédure d'enquête ci kii di président fédération espagnole bu football. Li ko waral moo di foon bi mu foon kii di Jenni Hermoso ginnaaw final coupe du monde de football féminine bi ñu doon organiser. Tour.